Jëf mbokk yéen tournatu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral ci ànd ak yéen saa su nekk. Ci xët yu njëkkee, dañ ko fas yéene ubbee rek ak li nga xamante ni moom moo di wàllum justice. Wàllum justice, ñu ñëwaat ci dossier bu Fatima Dione, Miss Sénégal 2020, ginnaaw ba mu defee ab sortie, moom ak waajuram bu jigéen, di dut baaraamu tuuma Amina Badiane, ndax nee na bés ba mu leen fanaan loowee ci Radisson bu nekk ca diwaanu Diamniadio, bés boobee lañ ko sàkku woon ba mu jële ci wann lor ba doom ji sax jamono ji nii juddu na ba noppi. Boobaak léegi nag, Sénégalais yëpp dafa mel ni ñoom ñoo bokk ci coow yi nag. Ñu ci bari ci ñoom jógoon nañu di dut baaraamu tuuma Amina Badiane, non seulement ci acte viol bi nga xamante ni moom moo am foofee, ndax leeralu ko, waaye tamit nag ci apologie du viol bi nga xamante ni def na ko. Sénégalais yëpp doon ci teg seen bët, ndax dañu woon magum jëmm buñ la sàkkoo rek, c'est parce que dala neex naka. Te boobaak léegi takk der yi nag ñoo ngi boole woon patak organisé ci dossier bi di wel enquête bi, ba tax na daal liñ ca daal di tënkee mooy que ni ba ñu demee ca bërëb bi ko Fatima Dione déclaré, gis nañu daal caméra de surveillance yi le contraire la daal di firndeel, ndax Fatima Dione bis boobee gisuñu benn góor boo xamante ni rek ubbi na chambre d'hôtel am, dugg ci biir, sàkku ko, daal di génnaat. Amina Badiane nag, naka la dégg loolee rek, ci la daal di génnaat ci coin, daal di porter plainte ñenn ñi nga xamante ni ñoo ko doon dut baaraamu tuuma ci réseaux sociaux yi. Ku ci mel ni Fatima Diome nag, nee na da ko fas yéene poursuivre rek, ndax accusation yi nga xamante ni teg na ko ci noddam. Ginnaaw ba sûreté urbaine daal di classé dossier boobee ba noppi nag, procureur de la République nee na enquête bi, li nga xamante ni moom moo ci fës ni nekk na loo xamante ni dalul xelam, ba tax na daal fës na yéen a ubbi waat enquête ba ci na mu gën a gaawee, recommencé waat ko à zéro ngir mën a trouver ay preuves yu palpable que ni loolu am na, wala rek mu daal di am confirmation que ni loolee amul. Waaye pour le moment mënuñu classer dossier bi fi wak xóotaluñu waat enquête bi une seconde fois. Wàllum justice ba tey ci la ñu fasee ni wéyal xibaar yi ak yéen, ba tax na nag kii nii di Mariama Mané. Mariama Mané nekk ab jeune femme bu toll ci 22 ans, ñu takku ko soxna yàggul dara. Moom moo amal benn vidéo, jël ñaari gone yi nga xamante ni nag borom këram moom moo leen jur, takk leen seen ñaari loxo, takkaale tamit seen ñaari bopp, di leen maltraité ci vidéo bi, di leen xas, di leen saaga ak di yëkkati loxo di ko teg seen kaw, te dara waralu ko lu dul coow bu ndaw bi nga xamante ni sekk na ko ak seen wayjur bu jigéen, ndax nee na seen wayjur bu jigéen dafa jóg temm ngir yàq mariage am, waaye tamit ngir bëgg nangu ki nga xamante ni moom moo di borom këram. Waaye li ñuy faral di wax rek, am doole am xeloo ko gën, ndax wayjur bu jigéen ci xale yooyee dafa daal di jël vidéo bi rek jébbal ko takk dere, ñu daal di ciy def li nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Ci saa si lañ ko daal di fekk ca bërëb ba mu nekk, moom Mariama Mané, teg ko loxo. Waaye bañ ko auditionné nag, teggiwul benn yoon yotaa ci acte bi nga xamante ni moom la def. Assumé na ko, waaye lenn rek la wax li wala mu daal di koy def. Nee na waajur bu jigéen ci xale yooyu dafa dëkk di ko menacé ci mariage am, waaye tamit nag di ko teg ay coono yoo xamante ni ñoom ñaar sekkuñu ko, ba tax na daal ngir mu daal di koy freiné na mu gën a gaawee, da ko wane rek man ak sa doom ñoo dëkk, te lépp loo xamante ni def nga ma ko rek dinaa ko fayu ci say doom. Mbir mi nag mercredi incha Allah la fas yéene leer te tribunal bu flagrant délit. Coowal Adji Sarr ak Sonko, mois de mars la daal di féete un an ci réewum Sénégal, ba suñu joon Yàlla yi tey ji kumpa continuer di rey sénégalais yi ak ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk ca diwaanu extérieur. Bëgg xam dëgg gi fan la féete. Procès bi ba tey amalaguñ ko nag, waaye askan bi jamono ji ñoom ñoo daal di accélérer la cadence, rawatina ñaari parti yi nga xamante ne ñoom ñoo ko sekk, muy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Adji Sarr sotteem bu mujj bi mu defoon ci Le Monde, nee na daal lu mu am jamono ji procès bi am une bonne fois pour toutes, ñu xam dëgg gi fan la féete, loolu moo ko ñor, ndax nee na vie am dafa yàqu complètement, mënatul génn, mënatul dem fenn, mënatul participer ci lu bari loo xamante ni ay moroomam dañ ci participer. Bu sañoon tey tey ñu daal di koy woo, juge ko ak Ousmane Sonko, ku ci nekk daal di jël sa yoon. Ousmane Sonko tamit la même chose, ba mu defee sortie weeki de bon jaay, loolu la ci daal di wax. Nee na moom nag moom moo sabablu rek juge bi daal di koy woon, ndax woon Ndeye Khady Ndiaye mi moom Sweet Beauté, woo borom këram ba noppi, ku ci nekk ci ñoom daal di ngay def sa déclaration. Moom Ousmane Sonko nag boobaak léegi mu ngi doon wax juge bi rek mu woo ko na mu gën a gaawee avant le 29 mars bi nii ñu génn. Waaye nag dafa mel ni date yooyee dafa mujjoon a xat ba le 6 avril incha Allah moom Ousmane Sonko ci la fas yéenee dem, ñu daal di koy auditionné à fond ci dossier boobee. Ba tax na daal def na appel Ay partisans ak képp koo xamante ni danga ko bëgg wala nga sopp ko rek, di la yëgal ne cette fois-ci dafa am envie dem ñu auditionné ko jusqu'au bout, ci début jusqu'à la fin wu dossier boobee, te bëggul kenn topp ko, ndax bëggul benn yoon ñu daal di jëlaat mbir mi ni trouble à l'ordre public dafay am wala nit ñi ñoo empêché rek ñu daal di auditionné Ousmane Sonko. Na ñëpp toog seen kër, buñ ko auditionné ba noppi, moom daal bu génnee dina wax li nga xamante ni moom lañ fa tënkee. Waaye yemul foofee nag, beneen nouvelle da cee daal di amaat, nouvelle boo xamante ni ñenn ñi dinañ ne bettu leen waan, waaye ñeneen ñi nag dinañu am nañ ci mbetteel bu baax a baax a baax. Ndax benn doom ci El Hadji Ibrahima Niass ñu koy wax Baye May Niass. Baye May Niass nag, benn conférence bi nga xamante ni doon na ko amal, ba mu tiyee micro bi dafa daal di waat lekk ni: "Billaahi wallaahi wataalaahi, man Baye May Niass, kii nii di Adji Raby Sarr moom moo ma wax ni ma lépp loo xamante ni rek wax na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko ay tuuma la, tuuma yoo xamante ni jamono ji mi ngi yàq àddunaam te mënatu cee génn. Comme que ñun nag ñum ñoo di ay sëriñam, looloo waral mu daal di ñu koy confier. Te moom nag nee na du dégg lu nu mel, loo xamante ni ay nit a ngi ciy ñàkk seen bakkan, mu mën a def musiba yu baree baree bari ci réew mi te du ko wax." Waataat na ko bu baax, benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon ci biir conférence bi. Moom Baye May Niass di firnde ne Adji Sarr bépp loo xamante ni wax na ko rek jëmale ko ci kii nii di Ousmane Sonko rek ay tuuma la, te Adji Sarr moom moo ko ko wax de bouche à oreille. Des médias li leen daloon jamono jële ñu génn nag moom moo leen daal di dalaat jamono ji nii ñu nekk. Cette fois-ci nag moom non seulement du télé bi dong la ñu tëj, waaye tëjaale nañu sax li nga xamante ni moom moo di Zik FM pour 3 jours. Dara waralu ko rek, nee nañu kii nii di Ahmed Aïdara jamono ji maire la, amatu droit di def revue de presse matinale comme ni mu ko daan defalee, ni mu ko doon defee saa su nekk. Exigé nañ ko nag mu daal di ci retraité na mu gën a gaawee, jël place am jox ko keneen. Ahmed Aïdara nag moom nee na lépp lu mu mënti am ci kërub àdduna, def revue de presse moom moo ko gënal, ndax moom la xam ba mu dalee dugg ci média ba suñu joonu Yàlla tey ji revue de presse la mës a jël taf ko ci xolam, te dara du tax mu daal di koy bàyyi. Nit ñi sax amuñu droit di ko gëtëm ci revue de presse bi mu boole ak meeru Géejuwaay bi nga xamante ni moom la nekk. Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moom moo nekk njiit ca kër gu mag googee nag nee na day soutenir Ahmed Aïdara, ndax amuñu benn droit di ko tere li nga xamante ni moom moo di profession. Ak lu ci mënti am daal, nañ jàpp ni jamono ji bras de fer am na ci. Ahmed Aïdara moom nee na mi ngi persister di signer ni du bàyyi li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi. Wàllum sport lañ ko fas yéene daane laatee rek, ñu ñëwaat ak yéen ci ñaari match aller ak retour yi nga xamante ni Sénégal ak Égypte sekkoon nañ ko. Match aller bi xewoon ca diwaanu Égypte nag, ñu gisoon Sénégalais yi traitement bi nga xamante ni traité woon nañ leen ko foofee ca bés ba ca diwaanu stade ba. Yenn saago yoo xamante ni doon nañ ko def Sadio Mané ak ñoñom, waaye tamit nag laser yi ñu jëloon di ko teg seen kanam yi ngir empêcher leen rek ñu daal di accomplir seen mission. Comme ni ñu xamee Sénégalais rek, ku ko daal di wokk mu xuri ko. Ci match retour bi gis nañu li nga xamante ni moom moo xew ci réewum Sénégal. Laata sax bés ba di yegsi, communication bi daal dinay jàll ci réseaux sociaux yi, WhatsApp yi ak yeneen jumtukaay yi. Ñu ci bari ñu leen di yëgal ne képp ku dagg ticket rek da nga jëndaale laser ngir ñu wan égyptien nii lépp lu ñu def suñu gaynde yi rek ñun mën nañ leen ko fayul ci seen pharaon yi bu ñu yegsee ci réewum Sénégal. Nañ ko waxee woon noonu lañ ko defee ba Sénégal daal di mujjee gagné Égypte, qualifié, Égypte daal di toog. Bés boobee nag mbégte ak contentement amoon na ci réewum Sénégal, waaye nag déception totale amoon na ci côté égyptien yi, ndax ñoom dañoo waatoon ni Sénégal du qualifié Coupe du monde, ndax moom moo leen empêché woon lekk ñu daal di gagné li nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations bi. Rebondissement yu bari yi nga xamante ni moom moo ci amaat nag mooy plainte bi nga xamante ni fédération égyptien bi daal dina koy porter Sénégalais yi, ndax indiscipline bi nga xamante ni yoroon nañ ko ci match bi, waaye tamit comportement bi nga xamante ni moom nañu yoroon ba tere seen joueur accomplir seen mission. Boobu ak léegi nag ñu ci bari daal dinañ ci amal réaction, ak ku ci mel ne Diomansy Kamara sax daal dina ciy def benn sortie bu musclé di dut baaraamu tuuma képp koo xamante ni rek da nga jóg ngir wax dara Sénégalais yi, dinaan leen lekk yéen a ko tàmbale woon te mbir mi wax na leen xattu, donc daal di leen di nangu seen defet lekk te na mu gën a gaawee, ndax suñu mayo bi dina takk deret, dina takk salte, waaye du mës a takk li nga xamante ni moom moo di gàcce. Tey jii nag, comme niñ ko waxee woon rek, plainte boobee nee nañu FIFA nag daal dina ci ubbi ab enquête, waaye égyptiens yi li ñuy xaare ni dafa mel ni nag mënul nekk, ndax ñoom dañoo bëgg rek ñu daal di téye Sénégalais ba duñu daal di bokk ci jongante bi am ca diwaanu Qatar, incha Allah rabbi. Mbirum làmb nag, li ci journalu suñu làmb daal di fësal tey jii rek mooy que ne Luc Nicolaï moom mi tëggoon combat diggante Modou Lo ak Ama Baldé, combat boobee def na 3 at ba suñu joon Yàlla tey jii, ndax ay gàllankoor yoo xamante ni xaw na ci yu baree baree bari, gàllankoor yu ci mel ni jàngoroy coronavirus, 2 atum Yàlla mënuñoo fexe ba joué combat boobee. Waaye yeneen gàllankoor yi ci nekk nag mooy date yi nga xamante ni dañ doon faral di ko repousser saa su nekk. Bu ci mujj jamono ji mooy blessure Modou Xarañ Lo à quelques jours du combat. Tey nag journal suñu laamu lam ca Daal di wax rek mooy que ni moom Luc Nicolaï daal dina retiré loxoom, tànkam ak léppam ci diggante ñaari mbër yooyee, bëggatul daal tëggu combat bi, génn na ci ba set wecci. Loolu la journal bi wax. En attendant, lépp lu ci ruusandi waat lekk dinañ leen ko indil fii sur la BP Actu, ndax nee na promoteur bi fës na yéene amal benn conférence de presse tey jii. Tax na nag mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Li lañ leen indiloon ci seen xibaaru Actunet, jaajëfal leen, jox leen dëgg daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.